Ay ca moom lañ doon xaar, mercredi bu jot lay doon 19h jàpp 21h, seen actualité ak kan? Ndeye Penda Fall. Ku ne seen actualité nag, wax nag lépp li xew ci réew mi, lépp li xew fii ci bitim réew, waaye nag lépp loo xamante ne ni yaa ngi koy waxtaanee, di ko waxtaanee ci bureau yi, di ko waxtaanee ci toogukaay yi. Waaye nag moom mi nga xamante ne moo di Ndeye Penda Fall moo leen koy indil ci MD rajo, muy seen actualité, 19h lay doon jàpp 21h tous les mercredis. Bàyyi ci xel ndax dina sàpp déglu ndaat saay.
Suma doomi yaay xaste waaru ku ci nekk dangay demee ni la Yàlla bindee, yow ni la Yàlla bindee, man ni ma Yàlla bindee. May sa maama neene yaay yaay may sa maama neene.
Deminaari wuri taabunde jam koy weeti.
Ay ca moom lañ doon xaar, mercredi bu jot lay doon 19h jàpp 21h, seen actualité ak kan? Ndeye Penda Fall. Ku ne seen actualité nag wax nag lépp li xew ci réew mi, lépp li xew fii ci bitim réew, waaye nag lépp loo xamante ne nit yaa ngi koy waxtaanee, di ko waxtaanee ci bureau yi, di ko waxtaanee ci toggukaay yi, waaye nag moom mi nga xamante ne moo di Ndeye Penda Fall moo leen koy indil ci MD rajo, muy seen actualité. 19h lay doon jàpp 21h tous les mercredis. Bàyyi ci xel ndax dina sàpp dégin ndaat saay.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Man Ndeye Gueye Fall bu MD rajo Diaspora, may ñëw di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, waaye rawatina kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Képp ki nga nekk rek, maa ngi lay fekk fa nga toog di la jàpp loxo, waaye képp kuy bëggee rajo bi rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di nuyu MD bu baax a baax, waaye rawatina Pendista Caam caatu kër gi, duma ko fàtte, waaye sama ustaas Birane Cissé maa ngi koy ziar, waaye maa ngi ziar Aïda bu Sëriñ Saliou, di ziar Sëriñ Modou, waaye képp ki nga xamante ne rek yaa ngi ci biir ëtt bi, maa ngi lay bigee. Papa Diop duma ko fàtte, nga xamante ni moom lay pellool, waaye di def lu ma saf, di wax mu ma koy delloo, ma di ko delloo. Maa ngi ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi ci lalu hôpitaux yi, Yàlla yëkkati leen ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye képp ku am soxla nag, Yàlla na ko sunu borom faj ci gàmm gi nga xamante ni moom la ñu weesu. Ma ci ziyaare ñëpp di ñu bégee. Muy ñëwaat nag ci seen actualité. Seen actualité bu ñu koy waxtaane rek, xam nga ni damay fël li nga xamante ne rek loolu moo xew ci jamono, waaye loolu la ñuy waxtaane bu baax a baax ba nit ñi di ci jariñu. May wax ak yéen ci ay kàddu ngeen ni ma koy delloo. Ma ñëw ci seen actualité bi nga xamante ni nag tubaarkàlla moom la ñuy waxtaane, waaye nit ñi ñu ngi koy jooy jooyu xol, waaye nit yi tamit ñu ngi koy naqarlu. May ñëw ci Fambaye mi nga xamante ni doomu réew mi la, waaye tamit doomu Sénégal la. Mu feebar, bëgg faju, amul lu ko faj, te nit ñaa ngi puukare, te waroon ko jàppale te Yàlla rek tax, muy sunu gouvernement bi, waaye tamit suñu bonne volonté yi nga xamante ni ñi ngi fi di puukarewu, di defi ngistal. Te yaakaar naa ni nit ki kat booy def te Yàlla rek tax ak sa jaamu Yàlla, war ngaa dimbali ñi ñàkk, war ngaa gersu ñu ko soxla, waaye war ngaa gersu it ñi nga xamante ni dañoo tële. Muy li nga xamante ni nag moom la ñuy waxtaane, ma di ko teg ci plateau bi. Bëgg naa ngeen wax ci seeni xalaat, waaye man it ma di ci wax samay xalaat bu baax a baax. Tey lii daal laa teg ci plateau bi, muy seen actualité. Ndax kat jamono bi dafa doy waar, da ngay gis ki nga xamante ni war naa mën a jëf te jëfut, ñu tuddee ko Sorano, mu dem yóbbu fa ay millions, waaye kamu dendeel kër xiifam koy rey, maram koy rey, waaye ñàkk lu mu jëndee ordonnance moo ko koy rey, te gersuwu ko. Ñu dem ba ñi am la ñuy dimbali, waaye ñi ñàkk di gën a ñàkk. Mu doon loo metti, waaye mu doon xew-xew boo xamante ni nag mi ngi suuxat suñu delloo suñu réew gannaaw. Waaye ñun ana suñuy valeur, ana suñuy bëgg gëm-gëm, ana suñuy xol bu rafet? Ñun doomu aadama yi nga xamante ni Yàlla moo ñu sàkk ci yërmandeem, waaye Yàlla suñu borom it moo ñu sàkk ci ñuy dimbalante ci baax, waaye ñuy dimbalante te Yàlla rek tax. Tey loolu ñëw teg ko ci plateau door bi, ñu bëgg ngeen dégloo ñu ak xol ak xel, waaye tamit ngeen tontu ñoo xel bu baax a baax. Seen actualité nii rek lay def chaque mercredi, day xool li nga xamante ni moom la nit ñi di waxtaane, waaye moo xew ñu di ko waxtaane. Ndax yaakaar nañu képp kuy yaay, képp kuy waajur, li metti na la. Ndax nit koo xamante ni ñaari nit rek Sénégal bu ñu ko dimbalee mu dem. Premièrement bi ñu njëkk ci gouvernement bi, waaye deuxièmement bi Sénégal am nañu ay milliardaires, waaye am nañ ay borom xam-xam, waaye am nañ ay borom barke ki borom daraja.
Bu ñu gisee seen doomu réew lii, man de yaakaar naa ni fii ba un an xanaa nit sañatu fee taxaw Sorano di maye ay millions, ndax lii ko dal bu dee Europe la tey, bu la dalee balaa ngay geesu rek dañ lay faj, balaa ñuy laaj uno euro dinañ la faj ba pare di door a xalaat yow kii nan la la ko war a fayee wala dañu la koy baal. Waaye sunu Sénégal bi fajuñu la, waaye ñu am ki nga xamante ni mooy le père de la nation, muy sunu président de la république, nga xamante ni benn xëyam rek xajul ci benn sénégalais. Bu déggee rek tubarkàlla dafa war a jëfe lu ñu naan bu jëfee day mat. Amaana jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, waaye tey bu ko jëloon yóbbu ko bitim réew, mën naam du mat 15 jours sax Yàlla sunu borom dogal mu wér ci jàmm ak salaam. Waaye tamit ñu di ko seetaan, di ko koŋet koŋet, mennum Wally Seck moo ci dugal loxoom. Te Sénégal ñaata milliardaire a fa nekk, ku ci nekk rek yaa ngi looy xëccoo. Guddi gi lañu ma tuddee, jàng yi lañu ma tuddee, fii laa war a dem, oto bii laa war a jënd, muy lu doon lu doy waar, waaye loo xam ne kenn rafetlu ko. Ma bëgg yéen auditeurs yi ak auditrices yi nga xamante ni yéen a ngi may jox nopp bu baax di ma déglu ci biir MD rajo de la diaspora ci heure bu baax bi, ngeen ñëw rek ñu waxtaane ko tey. Lii laa leen di laaj: ana yërmande, ana dimbal te Yàlla tax, waaye ana jàppale doomu aadama te Yàlla tax? Auditeurs yi bu ñu nekkee ci ligne bi rek ñu jox ma leen ma waxtaan ak ñoom, waaye soxla naa ci sama ustaas ndax dama bëgg mu dellu si waat nit ñi ci Yàlla, waaye mu waxtaan ak ñoom te Yàlla rek tax. Bu ñu mënee dem régie, ñu yóbbuwaat ma régie tuuti.
Ay ca moom lañ doon xaar, mercredi bu jot lay doon 19h jàpp 21h, seen actualité ak kan? Ndeye Penda Fall. Ku ne seen actualité nag wax nag lépp li xew ci réew mi, lépp li xew fii ci bitim réew, waaye nag lépp loo xamante ne nit yaa ngi koy waxtaanee, di ko waxtaanee ci bureau yi, di ko waxtaanee ci toggukaay yi, waaye nag moom mi nga xamante ne moo di Ndeye Penda Fall moo leen koy indil ci MD rajo, muy seen actualité. 19h lay doon jàpp 21h tous les mercredis. Bàyyi ci xel ndax dina sàpp dégin ndaat saay.
Vous pouvez nous suivre sur les plateformes digitales Spotify, Spreaker, Deezer et YouTube MDTV Diaspora. Allez télécharger l'application Spreaker sur l'application si vous êtes avec iPhone, sur Apple Store, si vous êtes Android, sur Play Store et téléchargez le recherche MD Radio Diaspora et nous y sommes. Téléchargez-le et vous êtes connecté direct sur MD Radio Diaspora. MD Radio, c'est partout dans le monde. On vous attend avec ces applications. Pour participer en direct sur MD Radio, veuillez envoyer un texto en écrivant « Je veux participer » au 00 39 327 62 38 456 si vous êtes dans le diaspora. Sur MD Radio. Ay ci waxoon naa leen ko, da ngeen di mën a.